الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا الإمام الله عليه الصلاة والسلام. Dafay mel ni da ngeen tënk mbir mi ci li nga xam ne moo neex seeni borom. Ay jëmm li ñu woon ñoo xam ni ñu nëbboon seeni bopp lañu. Nekk nañ ci Laayeen gone yu bari juddu màgg fi te xamuñu leen, parce que dañu tànn li nga xam ne moo gënal Yàlla. Parce que àdduna bu ñëw ku ne am na looy sàkk. Am na ñoo xam ni na mbooloo mi bari mooy seen yitte, waaye fekk mbooloo ko gën. Waaw, mbooloo bu baree day fekk mbooloo ko gën. Mu ngi mel ni luñ ne baax na, la mu fay xaar mooy li ko gën a baax. Li fi jaar yëpp baax, waaye bàyyi lay li fi gën a baax. Ndax sañ loo leen wax dara, parce que bu ñu baaxul woon doo mën a gis bàyyi lay ni mu leen gën a baax. Te lépp ci tànneefu Yàlla la, mu am yu mu nëbbal boppam nag. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Ñooñu moo leen xamal boppam. Moo tax nit ñi war a tey nag fa di xool ba xam lu tax Yàlla wax lii. Te fekk tànnal bi mu tànnal boppam, inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Wa loolu mu tànnal boppam moom suñu borom, ba pare jël ay kàddu muuree leen, jox la ay tur, te tur yu intéressé wu ko. Dama lay wax ne la toujours tur ak sant intéressé wul Yàlla. Ne kon Omar ibn Khattab du dugg ci l'islam bi yóbbaale Omar, ndax Omar la tudd. Ne naa la Idrissa tuddul Idrissa, dafa bari lu muy tudd téere bi, waaye ñii ne Xaarun la tudd, ñii ne am Noox tuddul Noox, onkom yooyu mu doon onk ba muy reetaan xaj ba, am ñu ne Abdul Of mooy turam. Kon Yàlla ngi organisé noonu ci kii nga xam ne léppam laa ilaha illallah la. Ñu ne laa yéen waa laa ilaha illallah, bu ñu ko waxee rek sa xel dem ci laa yéen. Waaye comme Yàlla yëfam yépp maa tey la, lépp maa tey la ci moom. Comme agsi nga te xamoo li xew, ñëw nga àdduna booy xamoo li xew. Kon bu la fi kenn yéem ku dul man. Ah, ta'jabuuna min amrillah, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa luy yéemoo ci keneen te bañ a xool sa bopp yéemu ci. Yaa ngi nii taxaw, am nga lu sa baay am, mel nga ni sa baay melul. Waaye lu yéemoo ci keneen te xamaguloo sax sa bopp ngay xam keneen. Kon yow lii sa devoir mooy tazakar jamili fiika iz kunta nutfatan wala tansa tasrifi li shaxsika bil arsh fa sallim ilayya al ashyaa fa'lam bi annani usarrifu ahkami wa ma asha. Boo delloo gannaaw tuuti nga xool ne métti nga woon te lëjaloo kenn, te yaa ngi ci biir. Ma nekk ak yow foofu ba nga doon fa dara lu kenn yëgagul, man maa koy yëg Yàlla. Moo tax tëlale tëlale nee na amal fulla Sallim ilayya al ashyaa, jox ma say mbir. Faada bi annani usarrifu arkaani, nga xam ne man nag may tranché affaire yi, du ma ko dénk kenn, ko dénk wërsëg bu mel ni doon.
Yusaluuna ammaa kaanu ya'maluuna. Li fi des pour ñi fi des la, bàyyi lay nag moo fi des. Waaye bul wax mukk ni, bul wax mukk ni bàyyi laay yonent la. Da nga naan bàyyi laay mooy yonent bi. Gis nga la bàyyi maa ne bay doon wax ni nëbbub Yàlla jomb na jaam gis ko. Ay ñun sa morom, ñun sa morom. Ah, dafa mas a am ci jamono ku ñëpp yaakaar daanaka di ko ziyaar, di ko ziyaar par groupe. Bàyyi ba ni ci bunt bi, léeg-léeg mu jàng Alxuraan rek, xool ñooñu tooy, ñu daal di woo seen morom wax da ko gis nañu mbër kii bu mu leen rëcc mukk. Mbooloo mi di gën a bari rek. Ba Yàlla dogal benn mbooloo ñëw am ci ku ci daanu feebar, mu ne bàyyi leen ko fi, ñu bàyyi ko fa ñetti fan mu faatu. Mu dem sangal ko boppam, sangal ko boppam, julleel ko boppam, doo koo suul nag. Waaye ci suul bi nag la coow li am, parce que bi mu gasee kan bi ba wër ci bu max niiw bi, niiw bi ne ko kéemaan ñeel na Yàlla. Mu téye peer. Mu neeti ko kéemaan ñeel na Yàlla, mu téye rek peer bi rek. Mu neeti ko kéemaan ñeel na Yàlla, mu téye peeram taxaw rek. Mu ne ko toppatoo nga ma, sonn ci man di ma jébbal Yàlla, maa nga la fay xaar, boo ñëwee ma wallu la. Ci ko la doon siyaar. Ah, waaye il faut ñu moytu gars yi toogee suuf, léeg-léeg ñu toogaale seen bagage. Ah, mu daal di koy suul, dem tas daara ji. Am benn xale bu toll nii ne ko man de du ma dem, ndax waxoon naa ne doy nga ma te nangul nga ma ko, gisatuma nag ku ma doy, yow yaa ma doy. Mu ne ko man de fii mënatuma fee toog, ndax lii ma fi arrivé dootuma fi toogati mukk ci àdduna. Ne ñépp nañ dellu fañ jóge. Xale bi topp ko, ñu war seen mbaam, ñëw bu fu mel ni rond-point Cambérène, mbaam mi daanu dee. Mu ne xale bi nag yoon wi fii la yem, man maa ngi dugg ci gott bi, du ma am tey. Xale bi ne ko lu tax? Mu ne ko ah, man Kër Massar laa doon dem, bu doon fii Sénégal, te mbaam mi laa waroon a yóbbu ba Kër Massar, man nag mënuma koo dox. Léegi kay damay sànni sama bopp ci àll bi rek, lu ma Yàlla jox ma jël. Xale bi ne ko xaaral. Mu taxaw di déglu xale bi, xale bi wax ak Yàlla ne ko nag Ousseynou, mbaam moom mu waroon yaa ko rey 100 at dekkal ko, te lii matagul sax bis, te la mu doon def démb tey nga ko gën a mën. Ma bëggoon nga abal ñu mbaam mi, bu ñu demee Kër Massar nga jël sa mbaam. Mbaam mi daal di wéqu, yëngal nopp yi, jóg taxaw. Ñu war mbaam mi. Bi ñu demee bàgg Kër Massar, ñu wàcc mbaam mi, mbaam mi daanu dee. Mu ne xale bi nag lenn moo fi ses. Mu ne ko am, mu ne ko ma jaay la sax bakkan bii, waaye dootoo ma topp mukk ilaa yawmal qiyaama. Yow Yàlla loolu moom mosuma doon sa sëriñ. Ah, mooy lii de.
Defar rek ngay def. Kay moom ak xuloo. Xale bi wax wax, mu ne ko dootuñu ànd. Mu def yëfi mag, taxaw mel ni ku jaaxle. Ndekete boobu dafa bëgg yëpp xale di ko yërlu ba xale bi wàcc ci mbërëntal bi, dem ci dex gi yeesal jàppam. Te suñu Borom dañ ma indi woon ci àdduna pour ma nëbbu te kenn xam na ma. Te koo wóolu am na ku mu wóolu. May bañ nag ñaar xam ma, ma bëgg nga jël ma, ma yem fii. Yàlla moom wax mu ne nag xamul ndax moom yii ci gone gii rek la yem wala am na ñeneen ñoo xam ne bokk na ci ñi ko doon raamal te mu dàq leen. Dem tëju na 40 jours. Bi mu ubbee nag la dajee xutbu zamaan bi matal. Kooku summeeku ci moom mu yor jàmm. Loolu sa xutbu zamaan, ku nekk ci biir suuf di nekk xutbu zamaan. Neexul a wax ci kaw nag. Ko yor ci biir néeg. Moo tax Yàlla kenn xamul ay mbiram. Bu jamono xamoon mbir yooyu di ko gëstu, kon bi bàyyi lay ne Yàlla ma yónni, danañ ko ne amana, ndax kenn mënul la Yàlla. Da bàyyi Bali Mbay nee na war nga am occupation bu dul nekk fii di weddi naan lii amul ak lii amul, parce que ku Yàlla may nga di lekk ak lu naaka noonu.
Yàlla may nga di lekk ak lu naaka noonu, ki nga war kaa di jaamu ndax bu la neexee mu rey la, kenn mënu koo bañ. Na ngeen gërëm ki ñu sàkk. Sëriñ si ñëw di ka déegat di baasa yaawal.
Sëriñ si ñëw di ka diingat di baasa yaawal.
Yàlla may nga di lekk ak lu naaka noonu.
Ki nga war kaa di jaamu la. Mu rey la, kenn mënu koo bañ. Na ngeen gërëm ki ñu sàkk.
Sëriñ si ñëw di ka déegat di baasa yaawal.
Sëriñ si ñëw di ka diingat di baasa yaawal.
Léegi déglu tuuti loolu ma wayoon pour yëngal ci bàyyi bi ndax mu làmb posam.
Làmbul posam. Yëngatoogul. Yëngatoogul.
Waaw, moom maa ngi xool loxo bi rek, waaye ba léegi gisuma mu yëngu. Ah. Pape, yal na Yàlla dolli ko xéewal, dolli yërmande ja. Ay ta seen, ay ta seen mu Seydi Mandione Laye, laa ilaaha illallah.
Ay ta seen bu Seydi Mandione Laye, laa ilaaha illallah.